Initié bari na, mais toujours le problème sénégalais yi mooy mu am benn suivi, ndax am daañu am yaakaar ci bii nga xam ni le président Bassirou Diomaye peut-être woote na ko ak ñi nga xam ni ñoo ko daal di seq.
Alors maa ngi lay nuyu Khalifa, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. Initiative bu am solo la. Comme ni ko Moussa Thiam waxee sànq, am na yu ko fi jiitu woon, mais xëy na ñi ko fi jiitu woon doon ko ni defee ak kii du ñu bokk même considération. Parce que cet ci jikko lay commencer. Après ñëw ci action yi. Bu fekkee tilim amul, xëy na mbalit du am. Xëy na setal mënut a ñàkk it nag, même boo tilimu sax mun nga setal, mais setal bi dana gën a yomb, dana gën a jàppandi. Fokk ñu xool nag aspect yi nga xam ne yépp moom mooy sabab dëkk bi mënut a set. Du dong bale, nettoyer, mais sotti mbalit fu dul place am, occupation anarchique. Vraiment loolu ci la ñuy saluer décision bi nga xam ne maire bu Kër Massar, Diatta.
Bilal Diatta.
Bilal Diatta jël na ko, parce que liggéey am na solo, mais fekk ñu gëm, foog ñu gëmloo Sénégalais yi ni liggéey foo xam ne aussi da ngay salteel jaaduwul. Liggéey am na solo, mais tenir compte ci ñi nga bokkal dëkk bi aussi lu am solo la. Déchets solides itam di ci bàyyi xel, pratiquement moom la Sénégal mënagul maîtriser ba léegi. Bu sa xar deewee foo koy sànni, bu sa nag deewee foo koy sànni, boo amee ay gravats foo koy sotti, bu sa ordinateur yàqoo foo koy sotti. Maa ngi fàttaliku sax ci jamonoy Abdoulaye Wade, amoon na lu ñu doon wax ay déchets numériques. Pour ba waroon ko utal benn soglaay. Sénégal fi, bu leen fàtte ni temps wu nguur Macky Sall amoon nañu fi benn machine buy def chimio bi mu paanee. Pour détruire machine boobu donc daf ñu posé woon problème, parce que moom ci boppam mun na yàq lu bëri ci environnement bi. Yooyu yëpp ay xeetu déchets la yoo xam ni dañ ko war a utal soglaay, sans compter égout yi nga xam ne ñuy sàcc kubéer yi, wala nga am sa lu dee nga ñëw sànni ko fa. Loolu yëpp ci côté comportement la. Comportement la certes, mais impacté par ñàkk am solution. C'est-à-dire que boo yàqulee lii, doo xam foo koy yóbbu, doo am foo koy yóbbu. Sénégalais naturellement dañu bëgg mbalit. Sénégalais ci boppam moo bëgg mbalit, xawma africain de façon globale. Sànq ni rek maa ngi seetaan benn documentaire boo xam ne ñu ngi ko defee fii ci port bu Dakar, benn chaîne française moo ko def, muy expliquer contrefaçon yi dugg Sénégal par an. Suñu port bi nga xam ni dana dalal lu toll ci pratiquement lu toll ci millions yi conteneurs wala lu ëpp 1 million de conteneurs par an, mais lu bëri li ñuy dugal ci dëkk bi ay contrefaçon la. Contrefaçon ci dàll, contrefaçon ci yére, contrefaçon ci boisson, contrefaçon ci mayonnaise, contrefaçon ci lépp. Bu ñu waxee contrefaçon, ceinture bi nga war a takk 3 at, 3 weer nga koy takk wala 3 semaine. Dàll bi nga war a sol 3 at, 3 mois, 3 mois nga koy sol. Alors yooyu yëpp dafay dem ci mbalit bi, après doo ci tenir compte. Wala bu dee ci ñun dañ koy dajale suñu ay dëkkuwaay. C'est-à-dire que ñun ñoo xamul naturellement sànni mbalit. Alors ñi nga xam ni dañu xam di yeesalaat, dañu xam sànni mbalit. Léegi bu ñu ko génnee, dañuy gis ni ñun ñu ñàkk ñi soxla nañu ko. Mais tey bari na ñoo xam ne bu ñu bëggee jënd benn objet, dañ naan la doo dem ci conteneur bi. Mooy deuxième main, loo xam ne déjà utilisé nañ ko ba noppi. Souvent nga gis koo xam day jënd ci conteneur benn objet boo xam ni bugg ko sax wala mënu koo sax utiliser, mais daf koy soog a gis. Comme daf koy soog a gis, daf koy yéem ba nga xam ne daf koy jënd. Mais loolu mbalit la. Mbalit la. Bu ñu demee ci suñu dëkk bi tey, ak li ñu am ci ay artisans, bu ñu demee ba nga xam ni yow tu préfères jënd benn salon boo xam ni deuxième main la, salon bu ñu dugal ci conteneur, télé bu ñu dugal ci conteneur, ba business exporter conteneur def ci ay fëgg jaay ak ay deuxième main mu ëpp xaalis sax ki nga xam ni mooy jëndi lu bees ñëw di ko jaay, ça pose problème. Donc fii li ñu war a yeesalaat moo bëri de telle sorte que fokk ñu jàngal nit ñi. Wax naa ko benn nit benn jour, waaye benn waay woo ma ni ma: est-ce que du ñuy ñaan gouvernement bi, comme Macky Sall dafa wax ne oto bu am lu ëpp 5 ans doo dugg, Abdoulaye Wade, oto bu am lu ëpp 5 ans doo dugg Sénégal. Macky Sall ñëw yokk ci ni oto bu am lu ëpp 8 ans doo dugg Sénégal, nañu bàyyi dëkk bi nit ñi dugal fi oto yi parce que ñëpp mën a am oto. Mën ko déet. Nañ ñaan Yàlla ñu fi nekk liggéey ba kuy jëndati oto jënd oto zéro kilomètre.
Bees.
Moo gën. Loolu moo ëpp solo. Mais on peut pas aussi jël dëkk bi def ko benn cimetière automobile, cimetière fauteuil. Day lépp loo soxla ci àdduna, gars yi ñu ngi koy def ay conteneurs di ko indi. Ni ñu koy jënd cherul. Alors ci dëkk yi nga xam dañuy développé sax, am na ay marché, ay espace yu ñu jagleel marchandise deuxième main.
Mun na nekk nga jël ko, yeesalaat ko, defaraat ko ba mu xaw a mel lu bees, nga jaay ko mu nekk deuxième mai. Mais deuxième mai wu Sénégal, doo xam ba xam deuxième mai la wala troisième mai la. Dañuy ñëw xëpp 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 xëpp. Tey li nekk ci ay mbalit ci Sénégal, surtout déchet solide boobu noonu. Am na ñoo xam ne seen kër yi am nañu fa ay lal yu ñu mënta génne, ay dàll yu ñu mënta génne, ay bool yu ñu mënta génne. C'est-à-dire lan moo tax africain mënul yeesal? Même peinture, da nga gis benn bâtiment boo xam ne bi ñu ko tabaxee ba bi ñu koy daaneelaat, benn peinture moo cay nekk. C'est-à-dire africain mënut a yeesal, xamul yeesalaat, xamul rénover. Jékki-jékki xool nii bâtiment bi kat fii nii 4 at a ngi nii la mel. Maintenant damay changer décor bi, damay génne la fa nekkoon, étagère yi fa nekkoon ak yooyu, defaat beneen design. Boo ko gisee tubaab bi di ko wane ay image, da nga naan tubaab bi dañoo aay, dañu aay. Non, question d'ambition la.
Bien sûr.
Déchet solide la ñu war a utal soxlaay Sénégal. Léegi déchet solide yooyu moom la ñuy sànni ci mbedd mi, bàyyi ba guddi ba 1 heure du matin, nga génn ko sànni ko ci sën bi fi poubelle bi nekk. Te xam nga yooyu du pour poubelle. War nañ ko mën a utal soxlaay. Sans compter nag mbalit yu sew sewaan yi nga xam ne mooy fatt canal yi, te suñu canal yi aussi dafa màgget. Donc président entamé nañu def, ñu ngi def ay audit ci wàllu inondation yi, canal yi la moo tax mu fatt, nu ñu mën a yokkee canal yi. Mais bale bi, bale bi, setal bi, setal bi, bu fekkente ni bi ñun setaluñu suñu démarche de façon globale, suñu démarche de façon globale, duñu ci génn. C'est-à-dire ñun ñoo bëgg deuxième main. Loolu nag xëy na dafay symboliser ak ñàkk, xëy na manque d'ambition la, xëy na autant de questions yoo xam ni mun nga ko poser ci lan moo tax africains yi bëgg deuxième mai.
Bien sûr.
Mais xëy na bu ñu continuer ci set setal bi, mais mu dem impacter quartier yi, impacter kër yi, dinañ dem ba xëy na tàqali ko ak mbalit. Tey poubelle luxe la. Am na sama benn waay boo xamante ni bii mi ngi dëkk Gibraltar, maa ngi koy nuyu bu baax, Waagaan Fay. Am na benn at dafa jënd ay junniy junniy poubelle, séddale ko ay Gibraltar, Centenaire ak tuuti ci Médina, fexe ba kër gu nekk am benn poubelle. Waaw, yow boo demee ba yow sa kër, yow sa kër da ngay dem ba pour nga xam ni poubelle nécessité la, comme ni cin nekkee nécessité. Nit moo koy jënd, benn kuy def lu baax ñëw may la ko, nga teg ko sa buntu kër, parce que y a problème. Ñun xamuñu poubelle.
Vraiment.
Sën la ñu xam, te sën moo war a xewi. Wax dëgg Yàlla, yooyu nag pour ñu jàppale président ci démarche bi, ñun fokk ñu sellal suñu jikkoo, sellal suñu ay démarche, xool lu ñu war a changer, xam ni weñ da nga koy jaay ferraille, bant da nga koy def, dafay am soglaay, yére bu yàqu day am soglaay, dàll bu yàqu da nga koy sànni. Fokk ñuy tàmm di sànni. Waaw, loolu moom bu ñu ko defee, xëy na mun nañu set ci suñu biir, mun nañu set ci quartier bi, mun nañu set ci dëkk bi, mun nañu set ci lépp. Mais bu fekkee dañuy bale tali yi, bale mbedd mi aussi, te kër yi gën a salte, poubelle mbalit yi nekk ci kër yi aussi, ça pose problème quoi, Khalifa.
Voilà, El Hadj Mansour, mu nekk lu am solo. Tey ñu am benn mot boo xam dañu koy utiliser: mbedd mbeddum buur la. Est-ce que du comportement yi aussi lu war a changer? Parce que tey suñu nee mbedd mbeddum buur la, nga bëgg a setal sa kër, tilimal mbedd mi, te après ci mbedd mi nga jógaat dellusiwaat sa biir
Waaw, mbedd mi léegi, Aminata, mbedd mi bu nekkee mbeddum buur, bu buur ñëwee di bale am mbeddam, ok, bul jàmbat. Comme nee nga mbedd mi mbeddum buur la, buur day ñëw nettoyer mbeddam, mais bul jooytu. Kon kii xam nga ni fi nga nekkoon du yoon. Te ñi nga gis ñuy manifester ñëpp dañ naan dañu bàyyi fii ñu liggéey benn instant, parce que dañu am yaakaar ay ndaw ñoo fi nekk. Mais ndaw boo koy tàggat, da nga koy utal soxlaay, day nekk foo xamante ni bi war na faa nekk.
Bien sûr.
Maa ngi la fiy jox exemple ci tey ki nga xam dafay liggéey ci wàllu mécanique. Mécanicien bu Sénégal laneen la. Alors da ngay dem ci yeneen réew yi ñu gën a développé ci wàllu mécanique, ñiy defar oto, mais foo leen fekk mën nga leen a nuyu. Tey ouvrier sénégalais bi tàmmalul boppam sol gant, tàmmalul boppam sol mbaxana.
Déedéet.
Xamul ni chaque instant foo ko bett war na laa mën a nuyu. Pour ñoom, boo takkul huile tilim ba doo, boo duggee ci salon doo toog, yow doo ouvrier.
Yéeme na.
Yooyu aussi fokk ñu jàngal ko suñu bopp. Nekk maçon teewulaa set. Nekk da ngay gis ku am benn chantier ba noppi. Fii Sénégal dong la am chantier, sotti camion suuf ci mbedd mi ba mbedd moomu oto dootu fa jaar.
Accaparé lépp.
Loolu fii dong la am, amul faneen.
Suñu kër kay à face suñu.
Demal ci réew yi, demal Maroc, demal Arabie Saoudite, demal France, demal Italie, demal foo dem. Yow li ngay occupé ci mbedd mi ci sa chantier boobu lu tuuti la. Di nga ko collecter de telle sorte que lépp looy def di nga ko def ci biir. Tu te poses même des questions: est-ce que ñii ay ouvrier la ñu wala déet? Mais après bâtiment bi ñu yëkkati, ngay xam ne bâtiment bi sa waa dëkk mënuñu koo defar, ngay xam ne ay ouvrier la ñu. Malheureusement dañu civilisé wul.
Alors war nañu jël suñu ay responsabilités pour xam ni comme mbeddum buur la, bu buur jëlee ay décisions, nañu ko accepter.
Bien sûr.
Waaw, parce que occupation, xoolal fii ngay jaar booy liggéey si, muy ancienne piste. Waxuma fi mécaniciens yi nekkoon ci biir làqatu di liggéey seen liggéey, benn tekkatu diil ñëw jëlee leen fa. Mais tali bi ci boppam, diggante bi ngay wàccee ci VDN bi ba bi ngay egg kër Cheikh Béthio, mais foofu dafa nekk benn artère boo xamante ni bi foo toll da ngay seen fa ca des. Mais gars yi ba ci kanamu camp militaire yi, man dafa mën naa fa bëgg dem, ma ni man dama foog ni xanaa lii dëkk bi, c'est-à-dire Sénégal ni mu ñàkk amee mooy jéggi dayoo. Ci kanamu camp militaire taqaloo ak ay clinique, bàyyi amoo fa accès pour ay taabal yu jaay ay banaana, ay pomme, ay papaya, ay café. Mais loolu moo tudd nan dëkk boo xam ne fu la neex teg sa taabal, ñu ni déete waaye nga indi sa jabar teg ci wet gi muy jaay gerte caaf.
Yéeme na.
Ñu ni déete waaye léegi nag dañ ciy boole créer fa benn garage Jakarta, parce que jënd nañu ñaari Jakarta jox ko seen i rakk ak seen i jarbaat ñuy transporter. Maintenant foofu ci kaw mbedd mi, ça devient benn entreprise fictive buy générer ay junni par jour, ay millions par mois, des centaines de millions wala lu ko jege par an. Te yow du soppeeku benn yoon ci yow, ngay gën a salteel, gën a tilimal. Kenn xamul foo dëkk, fan ngay demee douche, say besoins naturels foo koy defee.
Yéeme na.
Il faut yooyu ñu lijjanti ko pour dëkk bi nit ñi mën a dund dund bu sell quand même.
Mais Alaaji, loolu bu ñu ko naree lijjanti dina métti trop, parce que man damay toog benn exemple au niveau du rond point GVC. Man damay commencer, man fi ma dëkk laay commencer. Dara na fi indi coow loo xam ne nii bu si yenn mag ñi waxul woon, musiba naar laa lay doon. Parce que au niveau du rond point GVC, en face pharmacie Cheikhul Khadim Mbacké, dafa am benn kër bu fa nekkoon. Kër gi bi ñu nekk xale, boulangerie la woon. Mais comme dafa am benn tuyau buy bënn, bu bënnee day tooyal Liberté 5 yëpp. Waaye jaay kër gi far ñu toj kër gi, daaneel ko. Bu ñu ko daaneelee foofu, kër gi moo def angle rond point GVC bi. Léegi fa la gars yi def garage yu clando. Garage Jakarta. Pas plus tard que démb si guddi am na ku ñu fa agressé, un ami très intime, Maam Cheikh. Donc muy loo xam ne ni ay occupation illégale de la voie publique loo xam ne da ngay Mansour Diop day nekk koñam, jël benn xaalisam ñàq ko mu lew ko doom, mu jënd ko ay poubelle ñëw jox ko waa koñam. Man tey ma jënd poubelle 803 poubelle, comme Liberté 5 à 803 kër la, ma jënd 800 poubelle ñëw jox leen ko. Benn Moussa Ndiaye wala benn Ablaye Fall jaar fa sàcc poubelle yëpp dem jaayaat ko.
Waaw.
Loolu si lan la bokk?
Vraiment.
Loolu am na.
Si lan la bokk?
Moom laa doon bëgg.
Si lan la bokk?
Nga teg sa poubelle ci buntu kër.
Teg sa poubelle ñu sàcc ko, dem jaay ko.
Ki koy
Ba pare ki koy sàcc, yow li gën a garaaw mooy daf la fréquenté, daf la xam.
Question de mental la.
Nga def set setal sa koñ, nga def set setal sa koñ. Ñun am nañ benn setal sama gox la tudd Liberté 5, setal sama gox. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp waa Liberté 5 yi. Setal sama gox, nga def setal sa gox, koñ bi 3 jours, koñ bi foo jàll lépp rafet. Mais Mansour, allez Liberté 5 yi, sapeur war na fa mën a jaar. Sa yaay, sama yaay feebar, ma war mën jël sama oto gaare jëli ko. Mais tey ji bu sama yaay feebaree, sapeur bu ñu di ko jël du am fan la jaar, day taxaw biir jardin lay taxaw, ñu indi brancard yëpp sama yaay. Loolu yoon la?
Non, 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 non.
Nga tabax sa buntu kër, nga am 1 mètre 50, 3 mètres, nga am sa buntu kër, moom la moom mooy loolu mooy sa loolu la waa Sicap may. Léegi yow nga tabax si ginnaaw 3 mètres yi, nga tabax beneen cantine jox sa jabar muy jaay ndékki. Sa rakku jabar ñëw fa di jaay fataay à côté. Nga taxaw nga ne noonu li occupation de la voie publique la, ñu taxaw ŋàññi la.
Waaw.
Ak yoo xam ne nii fii ba suba jikko yi maanaam bu benn di defar fukk du yàq. Duñ dem fenn.
Doy na waar de.
Mansour, looloo nekk si dëkk bi. Dëkk bi feebaru mag la, fépp ay métti. C'est pas de ces choses yoo xam ne nii non, boo tegu sa bët doo ko gëm.
Doo ko gëm.
Ne mais naka lay nit mënee tegee poubelle pour un bien commun?
Nit ñëw sàcc ko.
Benn Pape Diop ñëw sàcc ko ba pare ba.
Exemple rek, foofu daa sori, fii ci suuf rek, boutique bi fi nekk, poubelle bi fi nekk dañ koo sàcc.
Ana poubelle?
Fii ci suuf.
Ah oui.
Oui.
Fii ci suuf.
Waaw, ëpp na.
Léegi poubelle boo ko sàccee, koo koy jaay?
Non, da nga koy dem.
Léegi poubelle 1000 francs, 1500 francs mënoo ko jënd pour yow.
Voilà, te faaw nga sàcc xañ kale.
Moo tax affaire problème mu moral la.
Te léegi boo ko sàccee da nga koy dem jaay ñoo xam ne.
Dañ koy xam ne li ngay jënd, li muy jënd du lu bees.
Moom ko.
C'est-à-dire Sénégal moo tàmm jënd lu beesul, moo tàmm jënd mbalit. Ça aussi mentalité la.
Hélas, ci banlieue bi gis naa ci commune boo xam ni bi mu demee ba sonn ci dafa jël ay bërigo, opération ay bërigo, xottu bërigo la.
Organisation quand
Booba gën a yomb a sàcc.
Léegi bi mu demee mu def ko, suude ko, def ko am nu mu ko suudee nii.
Mais day xëy gis ñuy dajji, di ko jaay ferraille.
Dañ koy jaay ferraille ba bërigo moo gën a yomb a sàcc.
Bu kaw bi ni ñu ko sàcc sàcc ba mu jigi léegi day tabax ay kii di fixé ci bu bari daggitu bëri Mais day ñëw fekk ñu koy dajji.
Ñuy daj.
Mais beneen bi si gën a garaaw te Panneau de signalisation yi si mbedd yi.
Non, yéeme.
Mais dugal si koñ yi amatu fa.
Yëpp wekk nañ ko jaay.
Dañ koy dagg def ko panneau ligne. Mu leer na ne yow ligne bi weñ bi ñu takk nii, ligne bi panneau la woon, dafa am benn panneau accès interdit au véhicule wala xaw ma wala accès interdit au véhicule à traction animale, dañ dagg sàcc ko. Donc c'est pas des choses yoo xam ne dans ce pays du kenn mënut a expliquer la, kenn mënut a wax lenn.
Neexut a régler de.
Problème moral la ñu am nag. Il faudra une bonne organisation pour que nag dëkk bi mën a set, mën a baax.
C'est dommage. C'est dommage. C'est dommage.
C'est dommage quand même, voilà. Problème mental la ñu am wala problème jikko. Mu ngi noonu, Baye Moussa, dañuy continuer rek ak li nga xam ni peut-être président Macky Sall defoon na ko.